Jaajëf, ñu dem ba Ñambur fekk fa Thierno Fall. Tey nag mu demal ñu dëkk bu ñuy duppee Mbelaxoor, mu nekk ci village yoo xam ne ñoo gën a mag foofee ca commune bu Colom Fall. Waaye dëkk ba li muy mag mag la askan way bëri bëri ay jafe-jafe kese lañ fay dund, rawatina ci wàllu wér-gu-yaram. Looloo tax nag ay ndaw daal di fay jóg takk seen ndigg te dañuy jàppale askan wi ci seen wér-gu-yaram googule. Thierno Fall moo ñu ci indil ay leeral.
Dëkk bii di Belxor mi ngi bokk ci commune bu Colom Fall ci département bu Kébémer. Fii nag ay junni junni doomu aadama yi fi yeewoo, seen jafe-jafe bi gën a mag bokk na ci tumranke gi nga xamee ni si am nañ ko ci wàllu wér-gi-yaram. Looloo tax ba ndawi dëkk bi ñoom boole seen doole ngir tabax ab bërëmu pajukaay boo xamee ni si xayma nañ ko ci lu ëpp ci 100 million.
Parce que ñëpp xam na ne Sénégal faju dafa xaw a sooxe, rawatina boo dëkkee ci village yi. Léegi ñun nag bi ñu demee ba xam nañu dañu nekk dëkk bu mag te mu ñu xaar lépp ci état, moo tax ñun ñu nekk ay ndaw, ñu nag mag ñi takkatoo, booloo, boole suñu yëf, tabaxal suñu bopp lu bëri. Loolu noonu tey moo ñu permettre ñu dem ba samp mbir mu toll nii.
Bile jumtukaay nag, waa dëkk bi fas yéene nañ ko yeggale ci diir bu gàtt, ndax fi mu toll nii liggéey bi sori na lool. Li ñuy sàkku rek mooy nguurug Sénégal waajal leen ngir mën leen ko équipel, waaye itam affecté leen fi ay docteur.
Mën naa ne balaa mi ma temps bu gàtt dinañ pare, te bu ñu paree rek, incha Allah rabbi, dañu bëgg a démarrer suñu activité. Te loolu nag, pour mu possible, faaw ñu am ay ndimbal. Ñu ngi tàllal loxo état, ministère de la santé ak bonne volonté yëpp, képp ku mën a jàppale ci équipement ak personnel soignant, loolu dinañ ko soxla pour que ñu mën a démarrer, pour que ñu mën a soulager dëkk bi ci côté maanaam jigéen ñi, wér-gu-yaram, xale ak mag yi.
En attendant bërëbu pajukaay bi di yemb nag, ndawi dëkk bi fas.